Ci la jotaayu xibaar li ci gën a fës te ñu namm koo jukki, diwaan bu Bignona. Mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku jàmmaarloo yi nga xam ne amoon na fi, ñu bëri ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Mu mel ni nag keneen daal na ci toftalu di wuyoo ci turu Chérif Abdoulaye Mané, am ci lu tolloog 19 at. Moom moomee dooroon nañu ko bal niki démb la daal di faatu. Daan ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Diwaan bu Kaffrine foofee nag, lu ëpp 4 tonnes yamba ak itam ay garab yoo xamante ni bu ñu ko xaymaa ci suñu ay koppax, ëpp na 1 milliard nag la ñu daal di taal. Jamono yi nag douane bi moom mooy sàkku ci askan wi ñu daal di lëkkaloog way taskatu der yi, waykat ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi daal di lëkkaloog way takk der yi nag ngir rek ñu jàpp ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi wéy di def ñaawteef ci mim réew. Jàpp leen ne niki démb lu tolloog juróom-ñeenti doomi aadama ñoom ñoo daal di toftalu ci li nga xam ne rek moom moo di mbas mi. 192 ci ay cas positif la ñu am ci 1892 ci ay test yoo xamante ni rek daal dinañ koy def. Mu mel ni nag mbokk yi, jamono yi nag daal dinay néew ci li nga xam ne rek moom moo di réseaux sociaux yi, maanaam xarala yu yees yi, nga daal di ci wax li nga xam ne moom moo di sak xalaat, rawatina tolluwaayu jamono ak itam lépp lu ñeel langu ko politique bi, ndax itam doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi ci rek di saaga nit ñi ak itam wuññi seen ak warma. Ba tax itam tàllal nañ suñu ay micro kenn koo xamante ni daal dinay dund lu ni mel ak itam keneen koo xamante ni rek xam-xamam màcc na jëm ci wàll wi. Daañu waxtaanee lépp lu ñeel wàllu tàggat yaram, football, coupe CAF. Jàppale ne ni ki tey ji nag Jaraaf bu Ndakaaru dina laaleeg CS Sfaxien nag ni ki tey ji ca stade Lat Dior, diwaan bu Thiès, bu 16h jotee. Mbokk yi, lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal li nga xam ne rek moom la yéene kaay yi xëyee ni ki tey ji. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore ko nañu ko junjee woon ca Bignona. Foofee nag yéen a ngi fàttaliku jàmmarloo yi nga xam ne amoon na ci réew mi ba tax ñu bëri ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Keneen koo xamante ni daal di nañuy toftalu ci woowule lim nag di wuyoo ci turu Chérif Abdoulaye Mané, am ci lu tolloog 19 at. Moom moomee nag ñu dooroon bal ba rek mu taxoon mu nekkoon ca hôpital bu Sikicoor, mujj naa ñàkk bakkanam ni ki démb. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak suñu ndaw la nga xam ne rek moom moo ñu nekkal ca Sikicoor. Leneen lu ma leen doon junju mbokk yi, ca diwaan bu Kaffrine foofee nag lu ëpp 4 tonnes yamba ak itam ay garab yoo xamante ni ginnaaw ab xayma ci suñu ay koppar ëpp na 1 milliard la ñu daal di lakk. Jamono yi nag douane bi moom mooy sàkku askan wi daal di lëkkaloo ak way takk der yi ngir rek ñu mën a teg yoxo bépp samba boy wala bokk ñaawteef boo xamante ni mi ngi fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu reportage bu Omar Ndiaye ak itam Boubacar Fall Bopp.
Douane subdivision bu Kaffrine taal lu tolloog 4 tonu yamba ak i comprimé, ñu xayma ko ci lu ëpp 1 milliard ak lu teg ci suñuy koppar. Douane ne taxul ñu teggi seeni tànk.
Waaw, tey lañ gën a taxaw nag, parce que cette lutte moom dañ ciy taxaw. Ki consommer lu bon, sécurité la. Nit ku jël arme, sécurité la. Force de défense ak sécurité yi. Donc seen xam-xam ci lutter en matière de sécurité, lii lañ ko ci xaalis mat na milliard 300 et quelque moom la ñu am ci évaluer produit bi ñu lakkate.
Mu doon musiba wu jëmoon ci askan wi, rawatina ci seen wàllu wér-gu-yaram, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Fall Niang, nekk ki teewal pharmacien yi ci région bu Kaffrine.
Bokk na ci li nga xam ne tiital na ma, ndax ku ne médicament wax na drogue, mën naa lor te mën naa dem ba faat bakkan.
Looloo waral askan wi war a jàppale seeni bopp ngir ñu mën a mucc ci wàllu wu ni mel.
Tant que amuñu collaboration population, ñu leen di wax ñaaw kii ñuy def ñaaw ceef yi fan lañ nekk, parce que xam nañ nous sommes frontaliers à la Gambie, le trafic marien passe impérativement par Kaffrine. Donc moo tax suñu région bi vraiment ñu war a gën a góorgóorlu sensibilisation côté ñuy dénoncer fu ñu gis malfaiteur bu mel noonu, ñu dénoncer ko, c'est sans problème.
Moo waral takk der yi gën a biral seen taxawaay ci yoon bi.
Mooy que ñu gën a yokk seeni contrôle, poste yi nga xamante ni amatul mu bañ a feeñ.
Poste Koungheul nag bokk na ci ñi gën a teg loxo yamba ju takku ju ni mel, te li ci ëpp ci frontière yi digaloog Sénégal féete ci penku réew mi fa lay jógee. Lu ni mel nag nekk musiba wu doon jëm ci askan wi.
Ginnaaw ay yàqu-yàqu yoo xamante ni nag nemmeeku nañu ko fii ci réew bu Sénégal, ba tax itam barab yu bari ñu daal di koy soppik dóom nag, diwaan bu Bunkiling foofee nag ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo ñu ngi ñaawlu bu baax a baax lu ni mel. Naka noonu itam ñuy soññ rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni ay naataango ñu gën a yeewu ci lépp loo xamante ni rek daal dina dal fii ci réew bu Sénégal. Bakary Konté, Xaali Jàmme ci reportage.
Événement yi mujj yi amoon fii ci diwaanu Sénégal, département bu Bounkiling tamit amoon na fa ay jafe-jafe, ndaxte service eaux et forêts dañ ko lakk, poste bi ak préfecture bi ak devanture gendarmerie, foofu yëpp lañ daal di yàq. Mu nekk situation yoo xamante ne ndaw yi nekk ci APR ñoom nag di ko ñaawlu.
Ñun démocratie la ñu am ak teranga. Kon teranga boobu ak démocratie boobu, nañ jéem a xool bu baax suñu biir, ñu wàcce suñu tempérament bi tuuti, ñu jéem a xool, parce que lu ñu yàq nii, gendarmerie bu ñu yàq nii, ñun ñoo ko moom. Eaux et forêts bu ñu yàq nii, ñun ñoo ko moom. Poste bu ñu yàq nii, ñun ñoo ko moom. Préfecture ñu yàq nii, ñun ñoo ko moom. Rawatina mairie bu xamante ni làkk nañu ko, dem école privée yàqu fa. Vraiment, c'est des choses yoo xamante ni ñun ñoo fay jàng loolu. Kon ñuy ñaan loolu, dañuy jéem a wàcc bu baax, ñuy jéggalu loolu bu baax ñoo xamante ni def nañ ko vraiment, bu mu jéem bu mu amaat fii.
Ndaw yooyu nag di lancer appel, di ñaan Sénégalais yi.
Dañuy jéem a ñaan suñu biir, ñuy waxtaan suñu biir pour que la paix mu gën a dellu si ñun. Mais ñuy lancer benn appel aussi les jeunes de Bounkiling, ñi leen ñaan aussi nañuy wàcc tempérament bi tuuti, ñu bokk, ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, pour que loolu bañ a amaat. Naka la ñu war a s'organiser pour que Bounkiling soit en l'émergence.
Ndaw APR yi nekk fii ci département bu Bounkiling di ne dañuy wëyal sensibilisation ci communes yi yëpp nekk fii ci diwaanu département Bounkiling pour nag situation yi mel ni ñu bañaat ko dundowaat.
Ñu wax ci mbas meek tolluwaayam ci mim réew. Mbokk yi, jàppale ne ni ki démb lu tolloog juróom-ñeenti doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakken. Ginnaaw bi nag 192 ci ay cas positif la ñu am ci 1892 ci ay test yoo xamante ni rek def nañu ko. 56 cas contact la ñu am, 136 ci ay cas communautaire, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu ko te xamuñu rek fan lañu ko jëlee. Ci 990 ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag bi mbas mi duggee fii ci réew bu Sénégal ba tey nag daal nañ ci faatu. Leneen loo xamante ni nag daal nañ koy indi fii ci réew bu Sénégal, ñu njort ne rek moom mooy indi saafara ci li nga xam ne rek moom moo di jàngoroy coronavirus, di vaccin bi di AstraZeneca. Nag mu mel ni coow li bari na boobaak léegi, ndax itam li ñu xamle moom moo di bëri na ci ay dëkk yoo xamante ni daal nay ñàkk, daal nay dakkal wile ñàkk. Ki nga xam ne nag moom lañ dénk lépp lu ñeel wàllu wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal, di Abdoulaye Diouf Sarr nag, di xam rek ne gisul ana lan moo tax ñu war a mën a tegandi woowule ñàkk. Ginnaaw nag ci ñi nga xam ne ñoom la ñu bootu nag ficcee guñu ay kaddu daal di ci jëmale. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Younous Diatta.
May wax ne commission Sénégal bi xamante ne ay borom xam-xam si wàllu vaccin ñoom ñoo ko ŋànk, waxaguñu dara loo xamante ne danañu tax ñu génn si AstraZeneca. Mais Organisation mondiale de la santé bi xamante ne ñoom ñoo yore lépp lu jëm si mbiru santé si àdduna, am commission buy surveiller li yëpp, ñoom tam ba fi ñuy wax ak yéen amul dara lu ñu si wax. Même Europe ba ñu koy génne si yenn dëkk yi, Agence européenne du médicament amul donc lan lu ñu si wax lu ñuy mën a tax ñu dellu gannaaw. Bon nag ñun am nañu benn dispositif de pharmacovigilance boo xamante ne day surveiller bés bu jot lépp lu ñuy wax effet yi xamante ne donc day am après vaccin bi. Loolu ñu ngi koy surveiller si anam yu mucc ayib. May rassurer Sénégalais ak Sénégalais yi, di leen wax ne Sénégal dëkk bu mag la si wàllu donc médecine, dëkk bu mag la si wàllu vaccination, parce que ça fait 40 ans ñuy vacciner. Donc lépp loo xamante ne war na si pour que ñu encadrer dispositif dans la sécurité, ñu ngi si. Maa ngi dalal xelu ñëpp, ñu ngi continuer suñu stratégie de vaccination si kaw ñaari vaccin yooyu, muy Sinopharm ak AstraZeneca.
Mbas mi ba tey, mbokk yi, mu mel ni nag coordonnatrice nationale des fonds Covid nag daal dinay def ab taxaw seetlu, waaye itam daal di biral yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy dund ak askan wi. Bokk na ci lépp lu ñeel wàllu beddi konte, ba tax itam ñoom ci seen bopp di ñaawlu bu baax a baax lu ni mel. Dañuy teewlu madame Ngara Diouf, moom moo yor seeni kàddu ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Jigéen ñi ñoom ñooy sage-femme, dañuy rewli. Jigéen ñi ay infirmière lañ, waaye am na ay médecin tey yu bari yoo xam ne ay jigéen lañ, te seeni association dañu lëkkale seen doole ànd ak VLF ci kaw xeex bi, ànd ak ñun pour xeex ko, parce que jigéen ñi dañu victime. Da ngay dem hôpital liggéey ba wàcc, dellu si sa kër, ñu di la joxoñ ne moom dafa indi jàngoro ji. Ñu bëri ci biir pandémie dañu dem ba arrêté ba dematuñu hôpital. Te ñun dañu xalaat ne loolu violation la des droits des femmes.
Donc loolu moo tax ñu ne côté boobu, non seulement danañ ko décrier ba ñu xam ne du yoon, mais aussi danañu def beneen liggéey, mooy danañ leen jàppale de façon psychosociale, dafa leen prise en charge psychosociale, jël ay psychologue yoo xam dinañ leen accompagner, mais aussi jàppale leen ci seeni jumtukaay. Am na solo parce que ku ne xam ne gouvernement du Sénégal mënul def lépp. Donc masque yi pour mu doy, gel yi pour mu doy, ak jumtukaay yi nga xam ne ñoom moom la ñuy aaroo ci front bi nga xam ne fa la ñuy combattre virus bi, mooy lan, muy ci hôpitaux yi, ci centre de santé yi, dañ leen ko jox, yokkal leen ko pour ñu yokk seen jumtukaay yooyu. Kon loolu yëpp, projet bi à travers les fonds Covid jóg na pour jàppale ci en tout cas jigéenu Sénégal.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj sànq ci ndorteel li. Jamono yi nag jafe na nga wax sa xalaat jaarale ko ci xarala yu yees yi. Tolluwaay réew mi jawart na lépp lu ñeel languk politique bi, ndax itam saaga yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy nemmeeku, ak itam wu ñu teg sutura wi nga xam ne itam daal dina ci am, ba tax itam suñu ay ndaw daal di dëkk ñaari si ay nit yoo xamante ni nag kenn ki daal dinay dund lu ni mel, keneen ki itam xam-xamam màcc na jëm ci xarala yu yees yi. Wax nañ itam ci li nga xam ne daal dinañ koy taxawal, mu di ab tribunal woo xamante ni ñu ngi ko dippee de la liberté d'opinion à tout prix. Ñu teelu reportage bu Seenu Diop ak Habib Seck.
Réseaux sociaux yi, li ñu gis jamono jile mooy ñu ci bare ñi nga xamante ni ay boroomi xam-xam lan, bu ñu joxe seen i xalaat, rawatina ci wàllu débat politique ba, daa leen di tax ay kàddu yoo xamante day wexxat ñenn ñi sax ñu leen di saaga. Mu mel na loolu nag jamono jile dañu gis ni dafay gën di yokku.
Waaw, loolu moom jàpp naa ni que lu mën a ñàkk la. Xam nga tey internet da nga koy méngale ak li nga xamante ne moom mooy société bi ñuy dund. Nit ku nekk war na mën a am sañ-sañ gëm li mu gëm. Nit ku nekk war na mën a am sañ-sañ wax li nga xamante ne aussi mooy li mu jàpp ni que moom moo gën a méngoog dëgg, sans pour autant muy encourir ay risques wala di am ragal ci ni que danañ ko ci daan wala danañ ko ci ŋàññ.
Étudiant bi sax moom nee na xaatam mës na ko joxe ci wàllu débat politique boo xamante ni amoon na ci réseaux sociaux yi, waaye nag la mu ca jëlee moo ko gën a metti.
Oui, dal na ma, du benn yoon, du ñaari yoon. Des fois je donne mon avis et gars yi luñ may wax moom dañ may wax lépp, ñu saaga ma, daam ñu may saaga, ñu may wax lépp daal. Waaw, te loolu nag baaxul parce que Sénégal lañ nekk.
Sénégal nekk na réew moo xamante ni réewum dialogue la, démocratie tamit am fii, waaye nag ci wàllu réseaux sociaux yi moom dafa mel ne kenn du bàyyi lenn mu jàll. Ñu Sër Juma Diallo bi nga xamante ni enseignant chercheur la ci université Gaston Berger bu Ndar nee na débat ci réseaux sociaux yi dafa war a nekk débat boo xamante ni dafay démocratique, kenn ku ne itam la nga xalaat nga wax ko te saaga mën na ci ñàkk.
Ay lieux de prise de parole la, même si par ailleurs ay lieux la aussi yoo xamante ni politique bi da ciy am doole lool ah ba fës sax, mais lu ci mënti am daal lépp war nañ ko mën a def ci li nga xamante ne moom mooy courtoisie, ci élégance, ba ku nekk mën ci gis boppam, ba li nga xamante ne mooy li ëpp solo bu ñu waxee internet, bu ñu waxee débat, nga xam ni que am naa sañ-sañ wax li ma bëgg wax sans pour autant ñu ma ciy saaga wala ñu ma ciy dóor wala leneen di ma ciy fekk.
Ñi nga xamante nag dajoon na nag ñoom Alexa ay kàddu yu ñaaw ñu ngi cey gis ñuy nag loolee dafa war a dakk.
Ousseynou, xëy na lu ni mel nag, tribune de la liberté d'opinion à tout prix nag, ku moywul nag mën na ci indi ay saafara. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax ci leneen ca Notto Gouye Diama nag, rawatina fa nga xam ne moom moo di zone des Niayes. Foofee nag légumes ya mu nga fa bari bari boo xamante ni nag ñoo koy bay. Jamono yi am nañ ay jafe-jafe daal di koy jaay. Bokk na ci ay pomme de terre yoo xamante ne ni nag jamono yi ñu ngay nëpp, ba tax itam ñuy sàkku ci jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu jënd ak jaay mu gën a am ak taxaw seetlu ci li nga xam ne rek moom moo di marché bi. Ñu teelu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Ay saaku pombiteer, oignon, jàpp carotte, supame mi ngi fees dell ci marché bi fii ci Notto Gouye Diama, rawatina ci tool yi. Ñàkk gis ku ñu ko jaay, daanaka légumes yi dafa lamb ba ñi nga xamante ni góob nañu pombiteer ci tool yi, gis nañ ne pombiteer yaa ngi nëb.
Liñ doon xaar ci gerte ren ci ay tonnage yi day noonu, ñun zone des Niayes am nañ ko ci pomme de terre, am ko ci carotte, am ko ci chou, am ko ci légumes yëpp. Waaye tey jii nag sunu problème mooy marché bi moo yàqu. Fan yee passé kaani poivron mi ngi doon jar kilo 5 dërëm. Ki ko yàq nag kenn la, muy Senegindia. Dafa waroon a bàyyi ba baykat yi zone des Niayes ñoral ba pare, ba jaay ba pare, moom mu denc chambre froide da ko génne. Mi ngi jël pomme de terre bi yëpp sotti ko ci biir marché bi, te grenaille la yor. Pomme de terre bii ngeen gis, ànd naa ak commerçant léegi mu gis ko, nee na mosut a gis production bu mel nii.
Boo xoolee marché bi, Façon lëjum bu nekk ngi ci biir, te am na yoo xam ne daal ni mu war a jare jarewu ni sama saako jox te yàgg ne boo demee tool yi fi mu ne nii, buñ la nee nii la mel, nga ni déedéet, ndax lëjum bu lamb donc.
Yankoba Ndiaye mi nga xamante ne moom moo jiite kuréel yi ëmb baykatu dër yi nekk fii ci Notto Gouye Diama, nee nañ jafe-jafe yi nga xamante ne am nañu ko mooy ñu fa denc seen pomme de terre yi.
Léegi nag dañoo am tiitaange boo xam ne jàpp nañ ne duñ ko mën a jaay. Amuñu ay chambre froide yu ñu ko denc, te ñoo ngi am concurrent boo xam ne am na ay chambre froide yu mu denc pomme de terre am. Président de la République bu jàppul ci lii, jàpp nañ ni baykat yi dinañ am problème bu sérieux ren ji.
Zone des Niayes di ko daggee Bayax, Notto Gouye Diama jàpp Jogo, Fass Boye ba Potou. Baykat yi nekk fii nee nañ ren jii de dinañ am perte bu rëy rëy lu jëm ci wàllu légumes yi nga xamante ne bay nañu ko.
Yenn ci ay soxna yoo xamante ni nag ñu ngi nekkee ci dëkk yi gën a sori fii ci réew bu Sénégal, ñoom ñooy nag ñooy ñaawlu lan moo tax mënuñoo jot ci financement yi, maanaam ndimbal yi nga xam ne dañ leen koy jox ngir rek ñu mën a demal seen ak bopp. Ba tax itam mairie bu Nguéniène nag daal di wut ñoo xamante ni ñoom la lëkkalool, maanaam ay partenaires, ngir rek ñu daal di financer lu tolloog 37 ci ay groupement nag ca woowule commune. Lañ ci ficc ci ay koppar nag, ginnaaw ab taxaw seetlu, toll na ci 50 million ci suñu ay koppar. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Soxna yu nekkee ci dëkku àll yi ay jàmbaar lañu, saa su ne dañuy yëngu ci fànn gu ne, waaye néew na lool ñu leen di dimbale ci lu jëm ci wàllum financement yi.
Tu ne trouves pas des femmes salariées à part les institutrices, jàngalkat yi, mais salaire dafa amul commune bi. Li ñu mën a wax rek mooy utal leen loo xam ne dañu ko war a jàpp di liggéey pour am si as dara, parce que amuñu des emplois salariés. Amoon na benn projet, bon, je voulais pas en parler, mais mooy le projet mel fi mu ne heure yi ñu ngi employé jigéen ñi ak njamaan, ñu ngi employé jigéen ñi, mais à part ça amul benn projet boo xam ne dina jël ay jigéen ñi. Donc financement rek pour ñu mën a jawal seen bopp, loolu moo am.
Ci ndimbal réseau IMCEC, 37 groupement soxna yu dëkkee Nguéniène financé nañ leen ci lu toll ak 50 million ci sunu koppar.
Ñëpp mën nañ financer, waaye loolu mooy particularité IMCEC: dama lay jox xaalis ba pare, dama lay jàppale, dama lay former, te duma la bàyyi ngay dem. Nan ngay saytoo sa xaalis, il faut que nit ñi xam ko. Jigéen ñi, xaalis bu dul financement, bu dul financement jinne jaar na seen loxo, waaye nag accompagnement bi ñu war a def ak formation yi ñu war a def pour ñu mën a saytu seen alal, loolu mooy des souvent. Te loolu bu desee rek, ñoom seen financement yi danañ ko jot, bu ñu liggéeyee tuuti dañuy def erreur.
Soxna yu dëkkee ci 24 village yu nekkee ci commune yu Nguéniène di rafetlu li ni mel, ñuy xamle ni dinañu fexe ba def seen kéemtalaayu kàttan ba li ñu war a liggéey xaalis bi doon lu leen amal njariñ.
Mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku ni ki démb ci suñu jotaayu xibaar yi, ñu ngi leen doon digtal ay kàddu ki nga xam ne moom moo nekk njiit bu yees ci bopp Confédération nationale des employeurs du Sénégal, di Adama Lam. Naka noonu itam mu doon wax tëralinam nag jamono yi ay ñoñam daal dina ñuy génn, ku ci mel ni Babacar Ndiaye moom moomee nag di ñaawlu bu baax a baax tabb woowee nga xam ne daal dina koy tabb. Naka noonu itam muy xam rek ne dina amal ab plainte jagleel ko responsable bu boobule organisation patronale nag, ndax jàpp na ne lu ni mel aw complot moom moo ko lal. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Lam amuñu dara li nga xam ni dañ ko koy reprocher. Moom ay nit ñoo ko tànn, ay nit ñoo dem wax na ko sax, nee na moom dañ ko woo ni ko ñëwal toog. Ñooñu ko wax ñëwal toog, ñooñu alors la ñuy dénoncer, ñooñu la ñuy dénoncer, parce que man maay président par intérim. Mbooloo moo gis ka jiitu am na ko topp si gannaawam, kooku bu kile bu làqoo, ki topp si gannaawam moo war toog. Toog boobu nag laa xamul lu tax ñoom ñu bañ ko, parce que toog ba sax dafa nar loon yàgg, parce que man dama leen di wax toujours ni leen ñun yàgg nañu CNES, te li may wax ñoom ñëpp ñoo ngi may dégg. Nee naa leen nañu toog lu war mat at rek préparer xale yi, léegi dañuy dem fa mbaxane nekkee benn. Nga li yàqal organisation bi mooy yow ngay dugg si kër, ñëpp di génn kër gi di la bàyyee kër gi, war nga xoolaat sa bopp. Muy benn. Ñaareel ba aussi mooy kër bu demoon ba nga xam ni dafa nekkoon 10 nit, nga gis itam lu woon juróom-benn ya d'accord uñ si li nga xam moom mooy am, loolu aussi dafay indi problème. Te ñun mbooloo ay nit, doomu aadama, mais dafa am lu leen di tënk. Li leen di tënk mooy ay texte. Texte yooyu bu fekkee ne dañ dem ba koy faagaagal, mais loolu dafay indi problème.
Moom moomee nag moo nekkoon ganuk Info du matin ni ki tey ji ci suba. Mbokk yi, ñu wax ci leneen di ay xibaaru biti réew. Dañ koy dooree ca réew bu Niger. Foofee nag, ni ki altine jilee nga xam ne moom la ñu weesu nag, ay samba boy wala boog defkatu ñaawteef ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca tund nag amaloon nañ fa aw cong ba lu tax ba lu tolloog 58 ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Lu ni mel nag ñu ngi ko defee ca bët gànnaar bu réew ma, jege lool fa nga xam ne rek moom moo di Mali. Mu nekk nag violence yu njëkk ginnaaw élection yi nga xam ne rek ñu ngi fa doon amal. Niki tey ji itam ci suba, ab conseil national de sécurité extraordinaire nag daañ ko fa amal. Bu ñu fa jugee, ñu wax feneen nag ca diwaan bu Côte d'Ivoire. Foofee nag ñu ngay wëy di delloo njukkal ki nga xam ne rek moom moo di Ahmed Bakayoko. Niki tey ji ci suba ca palais de la République populaire boobee nag nekkoon fa premier ministre nag daal na génn àddina ginnaaw bi mu amee ab cancer ci 10 fan ci weeru mars fa nga xam ne rek moom moo di ca Allemagne. Dëkk boobee daal di ñàkk ñaareelu chef bu gouvernement moom nag ci 8 weer. Deuil national itam ñu ngi ko fay amal jamono yi ngir rek daal di leen di delloo njukkal ñoom ñooñu nga xam ne doonoon nañ ay jàmbaari fàkk tëdd ca réew bu Côte d'Ivoire. Bu ñu fa jugee nag ca Congo Brazzaville, foofee nag lépp lu ñeel wàllu palum jonganteeg njiitum réew mi, xam ngeen ne daañ ko amal ci 21 fan ci weeru mars wi nga xam ne moom la ñu nekk. Waaye mel ni ñi nga xam ne nag ay way takk der nañ, ay way takk der lañ, tey jii lañ leen daal di convoqué ca li nga xam ne rek moom moo di ca mbañ gàcce ga. Mu nekk aw expérience wu njëkk woo xamante ni ñu ngi koy amal ca réew ma. Waaye tam lépp lu ñeel wàllu transparence nag ñu ngi koy sàkku ci li nga xam ne rek moom moo di yooyu le wot. Mbokk yi, egsi nañ ci weneen ponk ci yile jotaayu xibaar. Laata loolu nag, maa ngi leen doon junju ne rek Jaraaf dina dajeek ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa CS Sfaxien nag niki tey ji ca stade Lat Dior bu Thiès, bu 16h jotee la boobule match di am. Egsi nañ ci weneen ponk ci jotaayu xibaar di li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak Ousmane Sonko seenu nekkin bu doon cere la ñu ne xas na xajam ba far yegg ci karaj. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi ne nañu donte ñoo ngi seet jàmm ak dal nu mu amee ci réew mi, terewul muy Macky Sall di Ousmane Sonko, ku ci nekk ci ñoom ñaari yaa nga taxaw fa nga taxaw, ngoy ca la nga ngoy. Ni kii di président Macky Sall, dégg nañu ko keroog ba muy dajeeg waa société civile gi, mu xamal leen ci biir yi waxam ne mbir su xewee ci réew mi mën nañoo toog waxtaan ci, waxtaane ko ba am ci saafara, waaye état bi moom du nangu kenn di wañ loxom ba kenn di ko xoqutal, état bi di taxaw di yox yoxi ci lenn. Moom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne wax na ne li fi nguur gi dund bu yàggul ab téeñ la rek, bu ñu teggiwul seen tànk yan bi dana ñëw, te bu ñëwee muy gën a metti ci ñoom. Journal bi nañu Ousmane Sonko diggée na deuxième wàgg gu naratar ci Macky Sall ak nguuram. Kàddu Ousmane Sonko yooyu moom la journal Vox Populi xëy ci xëtamu njëkk, mu di li mu ne li ñuy sàkku suñu ko amul, li fi woon lu ko raw dana fi amaat, te bu boobaa ñoom ñi ci nguur gi ñoo cay ñàkke. La Sénégal nañu Ousmane Sonko seral na ay kàddoom ba wàññi xadaram. Nee na démb ñun amuñu benn problème ak réewum France, suñu xeex nekkul di song ka yàqate li réewum France moom ci réew mi. Mënuñoo bëgg a dooleel investissement direct étranger bu noppi di bundu xatal ay étranger yu nekk ci réew mi. Moom moomee di Ousmane Sonko, Sud Quotidien xamal nañu ne gisee na démb ak Khalifa Ababacar Sall ci àndandoo def benn dànk ngir xeexal démocratie ak état de droit ci Sénégal. Ci loolee la ñu taxaw. Sud bind ne Ousmane Sonko xaal na yoon wa Khalifa Sall biral yéeneem ngir ànd ci ak moom. Le Quotidien nañu ab lëngoo ngir jàmmarloo ak Macky Sall moom la Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko dinas, waaye fa ñu nar a juuyoo nag, yéenekaay bi nee nañu moo di ci élection locale yi, ndax kii di Ousmane Sonko bëgg-bëggam moo di ñu def élection locale yi nu mu gën a gaawee, organiser ko ci 2021 gi ni ñu ko bindee woon ci mémorandum bu waa M2D def. Le Quotidien nañu ci jamono jooje kii di Khalifa Ababacar Sall moom li ko gënal moo di bala ñuy amal ay élection locale ci réew mi ñu auditer fichier électoral bi ba noppi, lu sotti am borom. Autoroute APS Dakar Diamniadio, aéroport Blaise Diagne, état bu Sénégal bokk na léegi ca capital ba. Soleil national moo bind xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ne 25% lay amee ci capital bi. Yamu ca it, ndax redevance foncière annuelle bi ne woon 1000 francs di 200 at mu nekk ca contrat bu njëkk ba, état bu Sénégal négocié waat na ko, lijjanti ko ba mu doon léegi lu mu néew néew 800 millions di 300 millions at mu nekk. Réew mi quotidien nañu loolee nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall ba mu yegsee ba léegi nu mu ko lijjanteeg nu mu ko réglé rek la doon seet. Ministre bi ñu dénk wàllu infrastructure ak transport terrestre di Mansour Faye sottal na ko, moo renégocier action yi réewum Sénégal war a am ci autoroute APS bi ba état bi dina am ci capital bi 25% ak 800 millions yu mu ciy am at mu nekk. Lise ko gis ne état bi dafa fuqat li mu yayoo ci autoroute APS bi. Journal bi tegal ñu ci ne ci 5 weer Mansour Faye réglé na loo xam ne ñi ko jiitu woon yàgg Nañu koo jéem, yàgg koo wut, waaye mënutoon a sotti. Léegi nag société bu ñu naan SECA mooy wutu Senac SA ngir mën a waggar bu baax a baax ci intérêt yi réewum Sénégal am ci autoroute à péage bi. Njiit réew mi Macky Sall yéene bëgg-bëgg bi mu am ngir wutal ndawi réew mi ab liggéey la Sénégal ne nañu du ca wét, ndax maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye dooni jëwriñ gi gàll wàllu pêche ak économie maritime taxaw na ci jàppale ko ci bu baax a baax. Journal bi nañu moo ko wax démb, moom Alioune Ndoye, ginnaaw ab diir bu mu toog kenn déggu ko, wax na démb ci ndaje muñ doon amal ca mairie bu Dakar Plateau. Fa la waxee ne président Macky Sall sant na gouvernement bi ci ñu taxaw ci mbiru emploi des jeunes, bay nal ab conseil présidentiel. Mu ne it keroog 18 ci weeru février daje na ak i jeunes yorooni projet ba jàppale leen ci lu mat 21 jeunes yu nekk ca Dakar Plateau, wutal nañ leen ay liggéey ba boole leen ci ay contrat durée indéterminée. Mu ne it ñoo ngekk yeneen projet yoo xamante ne ji li tax a jóg moo di tabax ay marché ak i logement, te ci yooyee ñoom jeunes yi ñoo cay nekk, ñoom la ñu cay teg ngir ñu doxal. Ñaawlu na it fitna ji amoon ci réew mi fan yi ñu génn, naqarlu ñi ci faatu, masawut ñi ci yàqule. Awa Cissé benn xale bu jigéen la bu toll ci 17 at. Libération ni ñu Awa Cissé da doon bindaanu ci génn kër gu nekk ca Ngaay Mexe. Ndaw si mu doon liggéeyal di ab patronam ñu naan ko Ngóone Fall moo ko dóor aw yat ba mu jaare ca faatu. Yëf yi mi ngi tukkee ci jàppante bu amoon ci seen biir ci guddi gi. Ngóone Fall mi jël aw yat dóor ko Awa Cissé ba mu faatu nee na dafa jàppe woon xale bi nekk mu bokkal, jàppoon ne ko bokk ci seen famille la, moo tax bi mu jàddee aw yoon mu bëggoon ko jubbanti ba musiba moomee fekk ko ci. Moom Ngóone Fall mi dóor aw yat Awa Cissé ba mu jaare ca faatu, Libération nee nañu yoon teg na ko loxo, mën nga ñu tëye ba defeere ko war koo àtte. Tuumay dóor nit ba mu jële cee gaañu gaañu jaare ca faatu, mu di coup et blessure volontaire yu jur bakkan bu rot, loolee la ñu koy toppee.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen ab Mamadou ci beneen ab studio muy wàcce li ci internet bi. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop, di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi.
Tey xaw ma dama lay jox sujet wala boog dafa am ay questions yoo xamante ni bëgg naa ko laaj. Lan nga si bëgg?
Tey yow de baaxoo nga di ma jox ay sujet ak yooyu, mais tey bu la neexee nga joxe question grave.
Waaw, bëri bëgg naa benn question boo xamante ni xëy na li nga ñëwul woon fan yii yëpp moo tax mënuma ko woon laaj. Mais gisoon naa ci réseaux sociaux yi ñëpp di wax li nga xam ne moom moo di VPN wala VPN wala boog li nga xam ne moom moo di réseau virtuel privé. Yan leeral nga ci indi?
Voilà, exactement noonu lañ koy tekkee ci français, réseau virtuel privé. En anglais day nekk virtual private network. Mooy loo xamante ni daal à l'origine c'était pour sécuriser entreprise ñoo ko daan jëfandikoo. D'ailleurs seq nañ ci waxtaan ak benn spécialiste koo xamante ne xam-xamam màcc ci mbirum informatique, mu expliquer ñu lan mooy VPN, surtout ci contexte bi ñu nekk jamono yi 2021, nga xamante ni bi fi jafe-jafe yi amoon ci fan yi ba dëkk yu bari, bu jafe-jafe yu ni mel amee ci mbirum politique wala dara, ñëpp dañuy xalaat couper internet yeeg réseaux sociaux yi. Lan la nit ñi war a mën a def ba doon fa dem di daw di wuti ji explication yi? Tey seq nañ ko ak kenn koo xam ne xam-xamam màcc na ci.
Lépp lu muy sécuriser day jëm ci sa connexion également, ñu bañ ko couper.
Waaw, ñu bañ koo couper wala da lay rediriger. D'habitude man li ma ci jot a xam ak sama xam-xam gu gàtt, da lay rediriger. D'habitude boo ci duggee da lay rediriger ci yeneen dëkk. Maanaam sa adresse IP da koy yóbbu ci yeneen dëkk. Parce que ki nga xamante ni.
Gis naa sax ñu si bëri ñu ngi doon def fi nga xam ne moom moo di ay Canada, États-Unis ak yeneen yu ni.
Da nga doon choisir sa dëkk rek, yaakaar ne foofu la nekk. Donc adresse IP bi da lay, ñi nga xamante ne bu ñu fekkee dañuy tracé waat wala di seet ñenn ñi, mën nañ leen di rediriger ci dëkk yooyu. Donc loolu da lay protéger, donte sécurité à 100% amul ci internet. Ni mu amee VPN, am na yeneen yi nga xamante ne day dindi yooyu. Te loolu tamit il faut
Leneen itam, xam nga ne VPN ñu ngi ko xam wala bokk ñu bëri ñu ngi ko gën a xam fi ci réew bu Sénégal bi jàmmaarloo yi amee. Ay vidéo itam doon nañ gis ñu koy partager. Vérification bi nan lañ ko mën a defee?
Waaw, question bu am solo la. Am na benn internet bu ko posé tey jii, dinañ ci waxtaan. Mooy naka la ñuy, ndax am na ay outils wala plateforme yoo xam ni dinañ koy jëfandikoo ngir mën a vérifier yenn vidéo yi ñuy partagé ci réseaux sociaux yi. Loolu nag, ñun fi daan nañ ci waxtaan saa su ne ak mairie, doon nañ ci génnee ay di joxe ay outils yi nga xam ne baax na ñu koy utiliser. Tey jii dinañ ci ñëwaat ndaxte question bu am solo la, surtout ci contexte yi ñuy jógee, ngir nit ñi di bañ a partager yenn vidéo yi wala balaa ñu ko partager mu leer na leen ni ay vidéo yu wér la te wóor.
D'accord, léegi-léegi lay doon ci li ci internet bi. Mamadou Ndiaye, ma di la jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi itam, ñun tam fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee tam ñu bàyyi leen ngeen wéyi ak suñu ay programme. Jàngeen jëf, kendal ak jàmm.